Waaw, jërë ngeen jëf mbokki amateurs yi suivre CHTV ak biir Arène TV. Fan yi nag nee naa leen CHTV day bañ a bokk si doom yi, mais si doom yi la bokk, ndax fan yi fu ma dugg mu dugg fa. Ah, nee naa la ndeysaan, tey ñu ngi fii si Yaayem. Bu ñu nekkee Yaayem nag, mu nekk fi nga xam ne moo di arrondissement Fimela. Bu ñu nee arrondissement Fimela, nee naa la dafa yaatu lool, ndax Mar ci la bokk. Kon ki ñu toogal, champion bi ñu toogal, jarul ñu koy présenté, doomu Mar bi la ñu toogal. Ñu ñëw fekk ko fii tey Yaayem. Ah ndeysaan, mu ñëw fi si xew-xew boo xam ne rakkam lañ koy defal. Du ñu def lu rek bàyyi ko mu nuyoo ak askan wi nga xam ñooy suivre biir Arène TV ak li nga xam mooy CHTV, ñu daal di doxal. Georges Wagane Sarr, ñu naan ko Georges Boite, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa leen di dellu ziar.
Waaye yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Georges, tey ñu fekk la fii si yaayam, mën nga ñëw wax lan moo la indi woon si yaayam ak lan nga fi xewle?
Non, fii sama kër la. Waaw.
Sa kër la.
Waaw, dama am fi am benn waajur muy Yàlla ban moo fi des. Ma ñaan Yàlla yokk leeram, guddal ay fanam, may ko wër. Di ñaanal njabootam, Yàlla may leen jàmm, yokk sutura. Di ñaanal sama ñaari waajur aussi, Yàlla xare leen àjjana, fu ñu jëm gënal leen fu ñu jóge quoi.
Loolu am na solo nga am fi yaa débat. Tey nag ñu ñëw fii si benn xew-xew. Xam nga man du ma doomu séeréer la, damaa xaw a soxla nekk si biir séeréer si. Mën nga maa wax xew-xew yi, xew-xew lan la?
Non, xew-xew bi loolu la woon quoi, maanaam néew góor. Waaw, sama rak duggoon ci, mooy sama caatu papa tudd góor. Waaw, génn na ci nag, ñu koy ñaanal mu jik ko quoi, jik ñëpp, waaw.
Georges, ba tey rek du ñu bàyyee moom foofu tamit, ba tey si lël bi, balaa ñoo dugg ak moom si li nga xam ne moom lañ ko xamee muy làmb. Ba tey gis nañ sànq ñu gis si benn artiste yaa Ndeye Fatou yëkkati micro, ñu jox ko mu woy la. Georges jaay siisu maye xaalis, kooku mën nañoo wax lan la?
Waaw, xam nga rek nit moom li nga doon moom, xam nga rek mooy loolu quoi, parce que ñun deretu làmb mooy daw suñu yaram. Man damaa doon mbër, xam nga, sama entourage yëpp ay mbër lañ. Suñu jigéen man sama magi jigéen ñi sax bu ñu nekkoon ay góor bëre. Billaahi, ñun deretu bëre mooy dox suñu diggante. Waaw, loolu la nag. Xam nga Ndeye Fatou bu woyee aussi, suñu yaay ju baax bi, waaw, di ko nuyuwaale aussi au passage. Waaw, parce que lu muy def neex na aussi, xam nga, bu woyee rek suñu yaram day yëngatu quoi. Loolu rek la quoi, sama xol day sori aussi, waaw.
Ki la doon way Germain sala?
Sama mag la.
Sama mag la.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen bokk ndey ak baay.
Waaw.
Ah, bi mu la wooyee mu woy la, dégg naa tamit Georges entourage am yëpp mbër lañ, mais dégg naa sax ñu ne waajuram bu góor tamit def na lu nekk ci làmb.
Waaw, sama papa ñëpp a ko xam, mooy Edmond Kamissa. Waaw, man sonn ma ngir moom, ndaxte fu ma dem fu turam yegg na fu ne. Waaw, ancien gloire yi xam nañ ko, muy ñoom Doubalès, ñoom Mbaye Gueye, ñëpp. Waaw, mais maa ngi ko ñaanal daal fu mu nekk Yàlla gënal ko fu mu jógee quoi, billaahi.
Loolu am na solo, entre parenthèse la woon, waaye ñu toog moom mu nekk ndaanaan, doon xale tamit, gëm li nga xam ne moom lay def. Mais Georges, tey ak làmb, ñu ngi jëm ci weeru koor, dañuy woor yi, xam naa gars yi dañuy posé démb. Mais Georges, ren est-ce que lu bëri si làmb yi sax, est-ce que bari na sax?
Non, bëri na, bëriwul quoi, ndaxte man su ma juumalee def naa sax huit sorties. Waaw, laa def ren quoi. Tijji naa mois décembre, le 26 décembre laa tijji. Bëri ko fii Ndangaan, ñàkk foofu par décision arbitrage. Dem Palmarin le 29, ñàkk fa final. Ñëw le 2 Dakar 10 millions, ñàkk fa final. Ñëw fii nii yaayam le 6, le 3 lendemain ba, ñàkk aussi final. Après dem Ndayane, daanu fa ci huitième de finale. Ci laa gëj a bëri le 6 janvier. Vraiment amoon blessure bu métti. Waaw, ma nekk sama rukk nag ñu faju, xam nga. Waaw, ñëpp ñu bëri na ma, ñu bëri di wax, mais xam nga mënoo topp ñëpp di leen di expliquer. Waaw, tolof tolof bu ndaw la woon, Yàlla def na ci jàmm. Waaw, faju nañ ba tane daal. Xam naa duñu wax ne wër nañu, waaye tane na. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla rek mu jëm kanam quoi. Loolu rek la woon. Après ci laa ñëwaat semaine bii nii, def trois sorties, Yàlla suturaal ma, ma final ñaar sorties, muy Fatick ak Simal, waaw.
Loolu am na solo, nga daal di def li nga xam ne moo di huit sorties, Yàlla def na lu si bari yëpp dangaa final, lu si bari yenn yi nga jël, yenn yi nga ñàkk. Tey Georges, lan mooy problème Georges? Gars yi dañuy wax ne dafa sedd de trop.
Ni taay bi mu am ak gabarit bi, bu ko amoon xadar, kon dina gën a lancé wu, gars yi dinañ ko gën a ràññee, donte ràññee nañ ko.
Waaw, xam nga ku nekk moom sa gis-gis ngay wax. Waaw, xëy na lu ñuy wax aussi dafa baax si man rek. Waaw, mais maa ngi si tànk yooyu daal. Xam nga kenn mënul, ñun ñëpp dañuy jéem te Yàlla mooy sàkk ku nekk, ku nekk ak ni la Yàlla bindee. Bon, man nag sama xol dëgg na Yàlla, loolu la gars yi wax, sama xol rafet na. Xam nga, xam naa moo waral loolu rek.
Xol mbër, est-ce que war naa am xol bu rafet bu nekkee ci biir làmb? Man sa xol mën naa rafet.
Ah.
Mais boo nekkee ci biir làmb, il faut nga wane benn caay-caay tuuti, ndax gars yi boo saay saay doo si génn. Mais xol bu rafet bi daa mel moo la sonal.
Waaw, loolu moom am na quoi. Xam nga luy nit seede si yow moom munoo ci dara. Nit ñi ñoo ko gis si man ba seede ko. Waaw, du sama coobare aussi. Te xam naa nit ku nekk koo gis muy ñaan, day ñaan xolam rafet. Boo juree sa doom aussi dangay ñaan Yàlla xolam rafet. Kon nit bu ko amee nag day sant Yàlla rek. Mbirum làmb nag, waaw, dañoo wax ne guerre la rek. Peut-être ñuy wax, waaw, seen gis-gis la ñuy wax. Te xam naa loolu aussi bu nekkoon si man aussi mun na ma arranger ci beneen côté. Mais lépp loolu ngay gis yëpp daa neexagul rek. Gis nga saa yu mu neexee, wax yooyu dootul exister.
Dootoo ko dégg ba.
Waaw.
Li may wax rek ndeysaan, fi Georges di waxee chaque jour dama siy tontu li nga xam mooy amateur bi. Mbër mi si bi muy neex la nga koy jubbanti soo bëggee mu baax, boo bàyyee ba mu dëngale la nga bëgg kaa jubbanti.
Voilà.
Day métti quand même. Si bi muy neex la nga ko mën a wax li nga koy wax mu daal di koy dégg. Mais daal il faut nga yokk xadar gi tamit tuuti tuuti, da siy baax. Am li gars yi naan ngañ seen téemu yuuxu boog di jooy, am benn feeling boo xam sax boo ko defee gars yi xam ne lii mooy feeling bu waa ji. Mais ba tey rek Georges, ñu gis ren, donte final yi bari na, mais ñi nga ñàkk bari na. Ñaata yan làmb nga jël ren? Ndax man mi nga gis ne boobu daa baaxul, yaakaar naa sortie yi nga def yëpp fekkante nañ, mais li si bari mooy loolu.
Waaw, man jëlaguma làmb nag, waaye maa ngi sant Yàlla daal.
Yaa ngi final daal di mos.
Waaw, maa ngi finalu te aussi maa ngi sant Yàlla daal. Ni ma jot a finalu daal, xam naa ne moom ay mise yu mag la quoi. Waaw, te su ma ñaanoon Yàlla, su ma sañoon daal ma jël ko, mais xanaa loolu la Yàlla dogal rek. Te aussi ku bëre am cinq sorties, am blessure, am tout presque 3 mois bëriwoo, ñëwaat def loo xamante trois sorties, ñàkk ñaari final. Kon xam nga ne kooku du coobarewam quoi. Su ma sañoon ma yóbbu làmb comme ñëpp, mais yàgg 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 damaa gëm ne day ñëw.
Day Incha Allah, loolu la gëm-gëm la, loolu am na solo.
Waaw.
Mais Georges tamit ñu jugee, su ma juumul Ndaayaan du loola daan. Ñu ñëw yaayam mu génne la final.
Waaw.
Loolu lan lay def si yow?
Non, deful si man dara de. Métti na, méttiwul. Ndaxte ñu xaman, xam nga ñoo xamante ne mënuñoo rawante moom. Jarul yàkkamti quoi. Loolu ay adversaire lañ, ay frère lañ. Parce que man ak moom ñoo bokk fu ñu juddoo. Mënuma wax si moom lu ñaaw, mënuma ko yéene lu bon. Làmb moo ñu boole. Kon bu ñu tasee dañuy def mbiru làmb, bu jeexee jeex na. Parce que suñu tasee dañuy saafonte kafre. Man ak Doudou ñoo def enfance, defandoo lu jàng école, sàmm ji ay béy, may dem seen kër, muy ñëw suñu kër, di sàcc ay tàngal, ñu nuy jàpp di ñu dóor. Moom xam na loolu bu baax. Kon làmb sàcc tàngal def nañ ñëpp ci bitig rek.
Sàcc ay Ci bitig yi.
Waaw, parce que am na ku mos na jàpp foofu, Ahmed Babou la tudd quoi, naar la. Waaw, maa ngi ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana sax. Waaw, même si Yàlla mu ñu sàcc tàngalam yóbbu ko ci àll bi. Booba nag xam na ne ñun ñoo ko def, mu woo ñu, ñun xamuñu lu ñu xew. Bu ñu ñëw mu ngi jël suñu ñaari yére yi.
Takkante ko.
Loolu takkante man benn karawaas, benn xiir xaw nañoo rey.
Waaw.
Xam nga loolu yëpp passe-temps la. Te loolu yëpp day jouer suñu moyen aussi.
Ndeysaan.
Kon mbiru foo la rek, sport la quoi, yàqul dara daal.
Billaay.
Waaw, comme moom su ma daanee rek du dara daal si man.
Du dara si yow.
En tout cas daal suñu tase daal dinaa def sama fulla ak fayda. Waaw.
Loolu am na solo. Ba tey ñu gisaat la coon bu keroog yaa Toubacouta ngeen bëri bëri bu métti ba Yàlla def tamit nga ñàkk. Loolu tamit nga waajaloon daal di ñëw ba sa cëppaandaw ba daanaka gis naa la keroog nga siisu de lu ma mus a gis, lu waraloon loolu?
Non, nit ñi dañoo comprendre. Gis nga li nekk si man su ma ko yee ñu bari dina am problème.
Lu doo ko yee yàpp ko buusu ko gars yi yéeg ko rek daal di.
Su ma ko yeewee ñu bari dinañ am problème.
Di nelaw si yow yee ko.
Kenn gënu maa tàng. Kenn gënu maa tàng. Boo gisee bëgguma yëngatu si géew sax, looloo ko waral, parce que xam naa li nekk si man te defuma ko si man. Loolu temps xale la ba tey, doomu mbër laa. Kon su ma yëngatoo rek day ëpp. Bàyyi leen ma mel ni ma mel rek.
Nga mel ni nga mel.
Balaa ay nit di ma jàpp.
Ni mu toll si boolee ngàdde du baax ne dañ ko muñal, kon baax na. Mais siisu bi ba tey ñëwoo si ne lan moo war a nga siisu keroog? Da ngaa siisu si géew bi, fëgg nga suuf si ba suuf si di yëngu.
Non, xam nga rek sama xel moo sori woon quoi, parce que am na yoo xamante ne ay yoo xamante ne boo koy dégg daa am lu muy def si yow.
Tombé ngay wàcc.
Waaw, te xam nga nit boo nekkee ndaw, nekk yoon boo xamante ne dafa metti, góorgóorlu ak moytu, xam li la war moo lay ci génne. Nit nag bul nangu nit di la xamee ci sa jëmm, déedéet, mais li la war xam ko, te li ngay wax aussi xam ko, loolu la quoi.
Li nga xam si sa jëf. Loolu am na solo.
Moo tax su ma duggee si làmb ba yëngatu rek, am na fu ma sama xel dem. Waaw, parce que gëstu gis dara dafa neex quoi.
Mais fi réew mi toll nii, Mar, booy xool yaay seen poids lourd. Su ma juumul, poids lourd buy génnee Mar di dem di si àll bi di ko ñafe di daw di delluwaat, daa mel ni yow la de.
Waaw, man la, waaw.
Mar gépp ba mu daj, benn poids lourd dafay génne ci jamono ji toll. Léegi ngay final di ñàkk, loolu lan la? Di final di ñàkk, di final di ñàkk, lan moo la manqué ba ngay perdre ay final? Huit sorties, booy xool benn nga si daanu huitième de finale, benn demi finale, booy xool yi si des yëpp dangaa final.
Waaw, affaire bi moom dañuy jàppale mbirum Yàlla la rek. Waaw, parce que li ma am tey am na ñu ko bëgg te amuñu ko. Sama mbër yi bari nañ, ñëpp a ngi ñëw, yii di daanu premier tour, te bëggoon nañ jël li may jël aussi. Ñëpp bëgg nañ ay trophée, mais damaa jàpp mbirum Yàlla la rek. Waaw, lu jot rek dina yomb quoi. Xam nga ñey moom boo koy ñaanal, bu ko ñaanal rëy mu ñaanal ko rek gudd fan. Waaw, ndaxte yàgg-yàgg day rëy. Kon man nañ ma ñaanal gudd fan ak wër rek.
Ak wér.
Loolu kese laa soxla, soxla ma leneen.
Ndeysaan, doomu Mar baa ngi noonu, nee na ngeen ñaanal ko gudd fan ak wér gi yaram rek, xam ne lépp li nga xam ni bëgg nañ ko ci moom dinañ ko am. Doomu ñey bu ko ñaanal rek, ñaanal ko mu gudd fan. Waa Mar, yéen ñëpp ngeen bàyyi waat ko xel bu baax, ndax benn dañ Joal dañuy jooy poids lourd. Ren nag doomu Caatu Robert def na retour, waaye Mar benn poids lourd bi laa ko gis muy génn di njafante gaa yi. Kon damaa bëgg ngeen gën kaa bàyyi xel, gën kaa teg loxo, ndax day finaalu di ñàkk. Mais ñu ñëwaat si ginnaaw sa final ba Palmarin ak Sokh Sokh.
Soso, waaw, Soso champion bi maa ngi koy nuyoo passage. Waaw, man nag damaa tijji saison, tijji waale ko blessure. Blessure bi dem na 3 ans si man. Xëy na corona bi, Covid bi moo taxoon sax.
Feeñu la
Waa, fii ñu la ko. Mais man ñaar boobu su ma bëree rek, ñaar pexe moo tax ma bëree. Waxu nit ñi aussi di nga toog sa xel nekk si làmb, mënoo def dara, dafa métti. Te ñun làmb lañu yaakaar te nekk ay ndaw. Soso daan na ma, champion la, keneen ak keneen daan na ma, ay champion lañu. Mais man ba ma ñëw sax 10 millions yi, ay blessure laa indi, blessure yooyu ñoo ma génne. Mais xam nga mënoo toog gàddu ñëpp di wax. Soso nag daan na ma, war na moo mën a daan, làmb la rek, waaw.
Loolu am na solo, làmb la rek, kenn mënul kenn, Yàlla rek kay jàpp na ñëpp. Waaw, kon ba tey rek Georges, ba tey du ma pare gum de, pare ma si final li nga final ren daa bari lool te benn duggul Mar, waaye weccete gi dugg daal, weccet mu ngi dugg. Ba tey rek damay ñëwaat sa diggante Ngagne Sène moom, fa laay ñëwee taxaw. Daa mel ni keroog fayu nga de.
Waaw, gis nga Ngañ sama frère la. Waaw, champion la moom aussi de. Bilaay.
Champion la moom aussi.
Champion la de.
Keroog est-ce que maa ngi naan fay daal fay nga kay, génne nga ko par point. Yaay.
Waaw, génn naa ko par point.
Dàq ko ni ko génnal nag yi dóorante.
Bëri nañ Bëri nañ aussi ba daanu si ginnaaw saako bi, mais arbitre dafa ne daa tiré, daa sifflé.
Daa sifflé foofu noonu ko am jël foofu.
Waaw, ñu ñëwaat. Waaw, maa amoon jël.
Yaa amoon jël.
Arbitre ne woowaat ñu, ñu ñëwaat bëre, ma génne ko.
Nga génne ko par point. Moom su ma juumul daan na la ndànkaan deux fois.
Waaw, daan na ma Ndangaan, génne ma par point foofu.
Par point foofu.
Daan na 10 millions.
Kon kañ la xañoon 10 millions?
Moo ma ko xañoon. Ñu lendemain ba ñu taxawaat fi ñu ñaar.
Yaay nga fay. Ndeysaan, loolu am na solo. Ba tey rek, Georges, tey damay delluwaat si ginnaaw bi. Xam nga damaa ñëw rek ak final ren yeeg yooyu noonu, damay entre parenthèse. Eh, tëjal ma fii, tëjal ma fii, nga bësalaan ma, ma ñëw. Dama entre parenthèse ba tey Georges làmb donte da ngaa doon li ko wër yëpp ay entourage am làmb la, mais tey Georges lan moo ko gën a influencé moom mu dugg ci làmb, jabari wala la?
Gis nga, man bu ñuy wax si man ay waxu bëre, booba sax juddoo ma. Déggoo ma de. Ki ma topp ci ki ma topp magee na ma 6 ans. Avant may juddoo, ñoo doon wax ne am naa taw, am naa mag bu góor, sama taw pap dafa doon bëre. Paa yi ne paa bi mbër bi juddu na, mu ne leen mbër bi ñëwagul, boobu juddoo ma. Kooku magee na ma ay 14 ans. Kon man mbër laa. Man sama jaar jaar mënuma koo nettali si wàllum net quoi, parce que dafa dépassé na loolu daal. Ay mbirum secret la, waaye ñu tënk ko rek mu jot quoi.
Dégg naa fa nga waxee te ñenn ñi seetaan dinañ comprendre bu baax a baax li def Georges mbër gi mu doon tey jii. Georges, ban année lañ fàttaliku ni la njëkk a sampu béjjënam bëri ak fan la njëkk a takkee ngeen?
Man 2013 laa def poussière, mosuma daan kenn.
Mosoo daan kenn?
Année bi ba mu tëj mosuma daan kenn.
Dañ lay daan rek.
Dañ may daan, su ma juumalee bëri na ay 13 làmb yoo xamante ne mosuma daan kenn.
Premier tour rek.
Boobu mënuma dara nag. Boobu métier laa doon jàng fii Dakar, yóbbu ma fa. Après ma ñëw ne damay bëre ji, affaire bi métti si man trop, ma delluwaat Dakar ne damay jàngiwaat métier bi. Machine dagg ma fi, ma ñëpp si waat.
Nga ñëw si waat.
Waaw, def na année ferme daanu ma kenn. Année bu ma ne damay yéeg raw gàddu, gars yi ne ma mosoo dégg nit daan nga nit ngay yéeg raw gàddu.
Léegi nga def nan ak raw gàddu bi?
Ñu wutal ma benn tali simpi.
Simpi.
Waaw, lañ ma jàngal ma, boobu laa départ si daal.
Simpi day simpi rek ñu dóor si suuf.
2014, waaw.
Raw gàddu bi nu mu demee?
Mais man bëriwuma ak samay morom nag. Dama dab ñëpp.
Dangaa def ni, mais gabarit bi la, loolu mooy loolu.
Yeah.
Dama li may wax rek, ñu xuutal xuutal, xaabar xaabar, comme ni ko grand Ousmane Khady Diallo di waxee. Doudou Sané xale la, waaye gabarit ak taay moo ko indi tey fi mu nekk. Yow tamit bu la xool dañ naan gabarit ak taay moo ko indi tey fi mu nekk. Sa raw gàddu nan la demee?
Sama raw gàddu, ah, métti woon na trop, parce que boo mënul bëre dafay métti quoi. Ah, moom sama débutant bi moom mooy loolu.
Daal xam-xam bi bariwul woon.
Dara, ba tey sax moom bëriwul, doole bi moo si nekk rek.
Ay waay waay, émission baa ngi neex seex. Mbër mi am fee na ni moom xamul dara, doole bi moo fi nekk, si lay naxtaan gaay. Mais am na say ñetti kele yoo am yoo xam ne boo ko téyee assuré na.
Oh, làmb ji moom boo sampee nit moom, boo gisee buntu rek appliqué ko. Waaw.
Instant yi moom lan ngay téye loo xam ne nii si ngay nax gaay yi ne nii daa mel ni plaqué bi takk bi kal, daa mel ni ay nga ci de.
Ah, doole rek laay demee de.
Doole ngay demee.
Waaw.
Mais du xam-xam.
Du xam-xam de.
Ak mbërum secret bi.
Voilà, ak mbirum secret bi.
War a nekk mbër doon mbër.
Wallaay.
Sa
Ay kéemtaan la lay wax nag.
Ah.
Ay kéemtaan.
Ay kéemtaan ngay wax kay.
Boo duggoon marché def interview foofu, laaj ay mag, ñu wax la li nekk si man.
Ndeysaan.
Mais man mënuma koo nettali sama bopp.
Loolu am na.
Yeah.
War a nekk mbër doon mbër. Seex war a nekk mbër nekk doon mbër, mais du xam-xam, du kele bu muy daanee mbër. Mbër mee ko waxal boppam nag, du samay wax.
Léegi lan mooy différence war a nekk mbër ak doon mbër?
War a nekk ak doon mbër.
War a nekk mbër rek, nekk mbër ak ba pare war a mën a bëre.
Lan mooy différence bi?
Lan mooy différence?
Ah, roy kay dina roog piir.
Wala niroog kii.
Waaw.
Kii mbër mu Yàlla samp, nu ñu koy waxee ci séeréer? Ah yi mbër mu Yàlla samp, nu ñu koy waxee ci séeréer?
Mbir roog.
Mbir ne Roog a sip na.
Mbir roog. Mbir ne rooge.
Roog a sip na.
Roog a Mbir ne roog a sib na.
Mbir ne roog a sip na, waaw. Waaw.
Ah, mbër mbir ne roog a sib na mu ngi nii kon. Mbër mi Yàlla Si biir samp ko si biir famille mu doon mbër, waaye nee na du xam-xamu bëree, du benn kele bu muy daanee mbër.
mi Yàlla samp.
Loo xam ne secret la, dinañ dem nag, waaye li ma jaaxal, bu ñu demee Marlo, il faut que yaay toog plateau, ndax man mar ne moom mii daf maa bett sax, ndax mar xaj bi yëpp dégguñu olof.
Non, man gis naa ko. Gis naa ko muy takk, moom day takk Georges Poit.
Day takk, waaw, day takk.
Kon ça veut dire am na kele.
Am na kele, mais nee na kele bi yàgg koo am, moo ko wax de. Seex, dégluwaalal saa waay, kele bi yàgg koo am.
Humilité la, humilité la.
Oh, indi beneen ba tey rek, ñu ngi si seen biir émission bi nga xam ne ndeysaan ñu ngi leen koy defal biir Arène TV ak li nga xam ne mooy CS TV ba tey, ak ki nga xam ne mooy Georges Poit, le grand champion. Georges, ba tey rek sa raw gàddu ne nga métti woon na trop, tolloon nañ si affaire yi bëre beeg yooyu. Oh, ni nga koy waxee, mbër mu Yàlla samp la daal, nañ bàyyi mu sedd daal. Xam naa dinañ dem Marlooj, dem seeti laaj lan moo waral Georges doon mbër tey jii nii, tey jii donte xam-xam bi bariwul. Mais Georges, fi ñuy ñëw ak yow moo di ñuy waajal loo xam ne muy drapeau chef de l'État, gars yi di kaas suñ ko def baax na baaxul, sélection yeeg ñoom seen. Gis nañ nag si benn affiche ñu ni Georges Poit bokk na si équipe bi nga xam ne mooy équipe bu Thiès bi. Ñu bëgg a xam titulaire la wala remplaçant la wala lan.
Loolu moo ma jaaxal nag. Convoqué nañu dem foofu. Waaw, waxtaan na ak ñun. Ci biir waxtaan bi dañoo ne daal ci regroupement bi lañ soit sélectionné kuy dem ak ku dul dem quoi. Te nit moom nee na aussi ngay taxaw di xam fi ngay teg sa tànk quoi. Parce que chef de l'État metti na trop. Parce que tey bu waroon nga nekk ci leneen te mënatoo nekk ci leneen, ndax tey nga ba joxe sa kàddu. Kon en tout cas daal bëggoon nañ daal comme beneen yoon daal ñu teel a xam ñuy dem ak ñu dul dem quoi. Xam nga tey buñ la waxee ne yow lañ jël poids lourd tey, dangay noppal sa bopp, dangay xam fi ngay féete quoi. Pour ëllëg moo tax may wax quoi. Mais xam nga tey moom suñu grand bu baax bi Pape, xam nga maa ngi koy nuyoo passage, mënuñu koo bañal dara. Waaw, suma grand la, taxaw na ma aussi. Comme lu mu wax rek moom laa mën a def quoi. Te xam naa ne duma dugg ci loo xamante ne baaxul si man daal.
Loolu am na solo. Mais Georges, est-ce que mos naa dem drapeau chef de l'État?
Non, mosul am nag.
Mosul am.
C'est la première fois ñu may convoqué si loolu sax.
Loolu am na solo. Mais tey jii fi ñu ko def nii ak weeru koor bi yooyu, préparation bi nan ngeen koy waajalee?
Ah, comme ni ñu daan waajalee saison bi rek. Pour man moom ci sama côté moom du metti si man quoi. Waaw.
Ñu ko gérer la.
Dinaa ko gérer quoi.
Loolu am na solo. Mais tey jii nii Georges Poit ak tey jii bu ñu jógee drapeau chef de l'État, li des ci saison bi daanaka bariwul, ndax Georges tamit dañuy wax ndax mos naa am combat arène tamit?
Non, mosuma am combat arène nag. Bëgg naa ko trop nag.
Bëgg ko.
Waaw.
Tey jii boo mënoon citer yan mbër yoo xam buñ la ko joxoon nga jël, yaa ngi ni bàyyi xel, loo ñuy wax?
Bon.
Aca ba tey rek Georges, émission bi moom yaa ma gën a xam, man ak Cheikh ñoo koy feggoo. Sélection yi, Cheikh, question Cheikh la, nee na sélection yi nan nga ko gisee ak raison bi nga xam ne fa lañ koy defee muy Diourbel, ndax maîtriser nga ko, ak drapeau chef de l'État ak yi ci nekk yëpp, nan nga ko mën a jàngatee? Ndax drapeau chef de l'État mbër dina si nekk en 100 %, dem ba foofu daal di réer.
Waaw, loolu moom am na. Mais ñun moom nekkatuñu ay gan ci làmb quoi. Yàgg nañ ci affaire bi. Waaw, kon yaakaaruma ne loolu daal mën na ma arrivé quoi. Yeah.
Yaakaaroon daal mën ngaa dem ba foofu gars yi réeral la?
Non, non, gëmuma loolu de.
Mais si équipe yi nga xam ne ñoom ngeen fas yéene dajal, sélection yi, yaa ngi gis affiche yi di daw, poids lourd yi nga xam ne ñoom nga ko fekkul chaque jour yéenay nekk tey, lan nga ci mën a wax?
Ci poids lourd yi, comme ñi nga xamante ne ñoo fay daje quoi.
Waaw.
Ci sélection yi. Ci sama équipe wala ci yeneen équipe yi?
Yeneen équipe yi, ñi nga xam ne yéenay bokk rek, yéenay xam nga yéenay bokk, ndax équipe bu nekk am na poids lourd boppam.
Waaw.
Te poids lourd yooyu chaque jour yéenay daje si làmb, yéen ñëpp xamante ngeen.
Waaw.
Loolu boo leen dajee nan la war a mën a def?
Ah, comme nu daan demee rek ci géew yi rek. Waaw, loolu moom lu neex la quoi. Parce que lu ñuy def nii moom dañ ko yéex a def sax. Comme plus de 100 dem ci kaw, 120 dem ci kaw. Dañ ko yéex a def quoi.
Ndax du arrangé classe Georges yi?
Non, Gars yi, non, dinañu arranger.
Bu doon 120 kese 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 kese, il faut que Georges wàññi.
Mais non, sax même maanaam tey boo xoolee comme par exemple man Serigne Ndiaye, ñoom Doudou Sané, ñoom Ëbbali, gars yooyu yëpp, ñoom Franc Diallo, xam nga ñooñu ëpp nañ 120. Tey boo ko fixé woon comme ni ñu defoon daaw, 120 kese munoo am poids lourd yooyu. Te amaana poids lourd yooyu mun nañ attirer ay yeneen amateurs yu bëri nga mun a jóge fu ne ñëw seetaan si ko. Parce que yombul pour nga dajale poids lourd yooyu.
Dëgg la.
Kon tey boo waxee 120 dem ci kaw, di nga fekk foofu ñoom Doudou Sané, ñoom Serigne Ndiaye, Boy Faye ak Ñeneen ak ñeneen. Kon loolu làmb ji neex la.
Làmb ji neex la moom.
Billaay, man moom am naa envie bokk ci.
Am nga envie bokk ci.
Waaw.
Ah, kon baax na lépp rek. Sunu dijaay Pape Diop borom Ndangaan mu ngi ci biir ak waa région de Thiès yëpp rek, ñu xool nañ ko defaree rek ba xool nañ koy teel daal xam fi nga féete, ndax ñàkkul région yeneen yoo xam ñu ngi contacter ki nga xam mooy Georges.
Non, xam nga gars yi bu ñu la xëyee ba convoqué la nag, mënatoo dem ci beneen région.
Ndax joxe nga sa kàddu ba pare. Mais duñ toog ba mu yàgg am ñu la woo di la proposer xaalis wala dara?
Non, loolu moom du ma ko def quoi. Waaw, man moom dama sàmm sama kàddu. Xaalis jarul ma yéen nii quoi.
Loolu am na solo ba tey, mais ba tey de si biir bi, xam nga sànq si sa raw gàddu lañ tolloon ñëw, est-ce que def nga tànk?
Waaw, def naa tànk. Ci tànk laa commencé di doonee sama yëf yooyu. Yeah.
Tànk nga commencé di.
Tànk laa commencé di doo yee sama li nekkoon si man. Yeah.
Muy commencé di yeewu par benn benn.
Di commencé di yeewu di ñëw.
Di ñëw.
Gars yi door a xam ne saa yaa ngi ñëw.
Saa yi.
Waaw.
Loolu am na solo, mais ba tey rek bi ngay kañ nga yëg poids lourd, ban année nga fàttali ko nga yëg poids lourd?
Man, est-ce que du 2019?
2019.
Parce que man demoon naa ba su ma duggee si géew tànk may rus quoi, comme sama jëmm bi ma nee leen dama yëg poids lourd. Après amoon naa ñi may jàppale, samay kilifa, maanaam samay sëriñ, ne woon nañ du ma yëg quoi. Après ñu xëccoo, su ma njëkkee yëg si poids lourd, ci laa yóbbu drapeau aussi.
Sa premier poids lourd nga daal di ñëw yóbbu drapeau.
Waaw.
Nga jaare ma.
Waaw.
Fan nga jëlee woon poids lourd boobu, sa premier poids lourd foo ko jëlee?
Nangaan.
Ndangaan Samb.
Waaw.
Amee Ndangaan bi bokk na say kii.
Foofu sama géew la. Maay borom.
Est-ce que du leen jigéen mar moo tax?
Ma ne maay borom.
Yaay borom. À part Ndangaan, yan géew ngay dugg sant sa bopp à 100 %?
Ñëpp.
Yëpp. Amoo fooy dugg di ñàkk sant sa bopp, da ngay dem ba si biir am déception kay.
Ñëpp. Waaw.
Eh, saa waay nee na yëpp yëpp léegi amoo géew boo xam ne doo dugg léeg-léeg nga réer.
Réew mi sama réew la.
Réew mi sa réew. Kon borom réew maa ngi noonu moom Georges Poit. War ba kàlla, macha Allah rek. Comme que gars yi moom dañoo ñëw rek pour cof tuuti nag, bis buñ koy defal émission entier dañuy dem fekk ko Marlooj, dugg jàkkaarloo gars yi benn par benn, ñu wax ñu Georges mbër gi fu mu ko jëlee, ndax moom nee na moom daal mënu koo expliquer, mënu koo expliquer daal, bu ko expliquer gars yi dañuy yaakaar ne sax ay kii la quoi.
Bala muy tëj, digganteem ak Yane Bass.
Waaw.
Yaan sama mag la, sama mag la. Sama papa ñaari Yàlla dafa dogal mu am ñaari jabar quoi. Waaw, kii moo fi des, moo ko ñaanal Yàlla guddal ko ay fanam.
Maanaam ay doomu baay ngeen.
Waaw.
Yéen a bokk benn baay.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu am na solo. L'homme social de tous les temps la moom Yane Bass, ah, mbokkum ndeyum Pam Momar Sarr la. Waa Yane Bass production yëpp ñu ngi leen ci ziar di leen màggal. Fii ñu toog ñu ko xool xam ni see Yane Bass lañ nekk.
Waaw.
Waaw.
Kii mooy maire bi quoi, Yane Bass.
Yane Bass.
Mu ngi nii, Yane ngi nii.
Waaw.
Waaw, di nuyu aussi sama famille Saareen yëpp.
Saara Mundu jëm kaw.
Saara Mbudu Jamin Kam yaa ko yàlla fa ñaame fa daamu kañu. Xam nga lu waral loolu?
Lu waral loolu?
Sama maam dafa munoon bañ.
Sama maam Dafa mënoon bañ.
Dafa nekkoon koo xamante ne bëggul kenn yàpp ko ci Bañkat la woon ba bëggul jàppale ni sax ngir nga yàpp ko, parce que tey mën na laa jàppale, tey ngay liggéey dara mu ñëw liggéey ci, mu xalaat ne mun nga génn fii ne diw de sant naa ko lii.
Bañkat la woon.
Kon kooku mooy góor kuy bañ dëgg. Kooku moo bañ ba dee, ñu war koo sutura. Benn mer nee ko njaak danga bañ sa àdduna lépp, waaye tey ñu ngi nii di la defal lépp, mënoo bañ dara. Xanaa tey moom war ngaa rus. Bu mu waxee loolu, ci lañ yëkkati néew bi pour yóbbu ko, mënuñ koo yëkkati, mu bañ foofu. Ñu indi lu ne pour yëkkati néew bi, mënul dem ba ñu woo kiyam bu jigéen mu ñëw laajte, ñu wax ko ne ah, lii de nit moo ko fi wax. Mu ñëw woyal ko sara mbunu o camin kaango o njaako yar fa ñaame fa daamo kaño yaaya Simel Sarr, Papa Simel Sarr ndefa o coofan fe yoora ndimam. Ci lañ ko yëkkati mu jóg.
Oh.
Kon ñun ay bañkat lañ.
Ay bañkat lañ.
Waaw, kon jeex na.
Loolu am na solo.
Yeah.
Bu ci dolli leneen.
Maa moom
Bu ci dolli leneen.
Man kay tëj naa ko, nee naa ko maa moom daa bañ Dee ci bañ.
Na tàggoo rek, bu ci dolli leneen.
Di sant Sénégal yëpp nag ak sama fans yi, surtout waa Marloj, Île de Mar lépp, waa Mar Faako, Mar Sobu yëpp, Mar Wanjé. Yaayam fii nii sama dëkk la, yaroo naa fi. Waaw, Man nitu askan bi laa quoi. Arrondissement Fimela yëpp, fépp sama supporter ne ak képp ku may jàppale, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla dolli sutura daal, defal la jàmm.
Mais mbër yi ma ko déedéet, bu laa nga xaar sa maam yi noonu, damaa bëgg nga wax yan mbër nga yoo xam ne estimé nga leen, bu ñu leen joxoon combat doon nga jël leen nii.
Nii, non, man moom ku ñëw rek baax na quoi. Mais L'essentiel daal nañ ma tegal combat.
Ku ñëw baax. Mais Zoss, ni nga toll, est-ce que nit dina la engagé?
Ah, boo demee ba di xooloolu si làmb kay, jarul ngay tax ngemb.
Gars yi dañoo ragal nag de, mbëru arène yi ay bokkat lañ, ku ñemee Zoss waat kaay jël.
Xanaa ñi may daan duñ ay mbër comme ñoom rek.
Ah, mais ñooñu ñëpp dañ leen di daw de, te nee naa leen ñiy tëgg làmb yi tamit, bu ñuy jël mbëru simple yi boole leen seen biir de. Mbëru arène ak mbëru simple.
Nañ ma teel a jël nag, mooy seen arrangement.
Ndax bu ñu nee ba si kanam day ëppi loxo.
Ah.
Kon santal, gërëmal Zoss.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di sant sama sëriñ ma dëkkal, ñoom Jacqueline Henriette, sama mag jigéen yëpp, sama famille bi yëpp daal. En tout cas maa ngi nuyu ñëpp ak képp ku may jàppale. Waaw, di sant sama benn grand bu xamante ne depuis may def raw gën moo may jàppale ba tey. Waaw, nekk fi nag, bëggul ma tudd turam quoi, mais xam na boppam aussi. Waaw, di sant Yane Bass, di sant famille am yëpp, sama rakk yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant suñu grand yi yëpp. Waaw, ñuy jàpp si affaire bi, di joxe ay conseils. Waaw, mbëru Marlo ci yëpp, bàyyiwuma kenn. Arrondissement Fimela daal, ku lim juum quoi. Waaw, région Fatick yëpp, waa Ndun yëpp, bàyyiwuma kenn. Di leen nuyu aussi, di leen remercier bu baax a baax. Waaw, di leen ñaanal Yàlla defal leen yokkute, ngeen dem ba ci am ci ay télé international. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ko. Bilaay, ñu leen di dégg fu ne.
Amiin.
Waaw.
Jërëjëf.
Mais yow daal defal leen. Dugal dëkk bu nga laaj ci kan mooy Zoss.
Maa dugg.
Waaw.